Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne suñ jëmm ji moo toog, waaye nag ki waral ñu leen di nuyu, nañ xam ne rek moo leen di nuyu, muy Sëriñ Mamadou Moustapha Mbacke imam, moom Sëñ Abdou Khafour. Yaa nuyoo bi nag ñu jébbal ko Sëñ Ahmed Fall, mu joxal na ko kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Di nuyu ñëpp rek, ndax jaar ci ay tur dana xaw a doy waar. Lii sax de def ma bett, man dama ne woon damay ñëw rek. Dama dul wax, dama mënul li wax. Ñii sax xam nañ ko. Sëñ Ahmed Fall nag daf di kenn ci ñun koo xam ne bu ñu woowee ci lu mu mën da woo dinañu gis. Mooy sunu teewaay fii. Lu mu nu mën di woo rek dinañu gis, ndax kenn la ci ñun koo xam ne ab liggéeyam ci sëñ bi may na ko ci ñun, taxawaayam ci wet gi gi nga xam ne noo ko bokk may na ko ci ñun. Moo waral bi ma waxee lu mel nii, dañuy am mbégte ngir teew ci, ndax nag dañ cee bég lool nag it, ndax am kenn ku bokk ci yow koo xam ne mi ngi jëf lu mel nii, te di la sagoo, di la tudd, muy Sëriñ Mamadou Moustapha Mbacke maam, ñu nekkal ko fi. Kon bu ñu woowee faaw nu dikk. Kon sëñ Ahmed, dañoo ñëw ngir mbégte ak jaajëfal la. Ñu fekk fi nag kenn ci ñun koo xam ne Sëriñ Cheikh Ngunda mi nga xam ne moom bu ma lii bettuloon dama naa déet nan ko jox mu waxal ma, ndax moom mii kat bu dee lu jëm sunu wet moom mii moo koy jàng, moo koy wax. Loolu ku ne xam na ko ci ñun. Waaye may nañu fit ci bi ñëwee fekk ko fi it nag, ndax moom it nag lu mun a sabax rek mën nañ ca ne sabax. Ba léegi lu ñu ca fekk ñu ne ko ñoo sax Cheikh Mbacke Ngunda Gueye ñoo ko bokk, ndax lu mu ne ci lu war a nekk rek lay nekk, ndax moom itam dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Moustapha Mbacke imaam moo ko yar, moom da cee bokk moom itam. Kon nag bég nañ bu baax, nuyu la bu baax, di leen yóbbal, di la wax nga nuyul nu waa Keesa gépp. Xanaa nag daf dina rek buñ ne lee waxal nga ne mënumaa wax, boo génnee wax la neen. Waaye buñ nee la waxal moom ci lu mel ne lu mel nii, lu nu bett bett liñ ciy wax moom mooy bég ci mbooleem ku fi wax rek. Ndax wax ji yépp ni ma ko jàngate mooy yanum néeg rek, kii jàpp fii, kii jàpp fii, nu ñuy def ba yanu ko rek laa fi dégg. Lii dong la kat tënk wax ji daal mooy nun daal. Nun ñu fi daje nii fi ne kenn ku ne yaa ngi seet naan nan jàppal koñ bee, boo ko jàppee nii dina baax, kii na ko jàppal fee, kii na mane nga fee. Nun daal fexe ba néeg bi jot moo nu soxal. Ki nga xam ne nag mooy boroom néeg bi, muy sëñ bu mag bi si Ahmad Bamba Xaadim Rasool, ku ne loo fi rek moom la fa. Kenn du fi leen, kenn du fi dara. Waaw, mbirum sëñ bi daal ku ne lam la nekkloo ne ca, lam la jëf loo jëf ca, ndax ku kenn xamul la, ku kenn xamul la. Waaw, kon nag bu nu suñ boroom boolee ñun ñi nga xam ne nag dañ cee bokk luñ ciy jëf, bokk luñ ci namm, muy bëgg gi mu dajale nu fi, dañ ciy sawar bu baax. Mbooleem ku fi wax de, man damay ñaan rek yokkute.
Amiin, amiin.
Ci ku fi nekku ne daal, man daal damay ñaan yokkute rek.
Amiin, amiin, amiin.
Daal loolu laay ñaan. Man daal dama daa wax daayira, ma ne man de may toog ñi di ma waxal moo ma dàqal, waaye da di nattu nag buñ la dee diglu. Xam na bu fekkee dañ ne yow li fi sëñ bi teg ñu di la déglu, nga ne këmm rek, bu yàggee nit ñi ragal la baa ñu jaaxle. Loolu de moo ñuy dal ci wax. Waaw, kon nag bu ñu ñëwee ci lu mel nii, ñu bett nu luñ ñu bett bett, Rafetlu rek ñi fi wax ñëpp, sëñ bi rafetlu nañ li nga wax. Ñi ci yéen sang yi ci des yëpp. Waaw, man daal bégg naa ñëpp. Waa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.